Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum sëñ Xabaan, maa ngi lay nuyu bu baax. Am na mbokk mu doon laaj ne moom dafa ci biir koor dafa julli woon tisbaar ba noppi, bi mu noppee wa tàmmoon di ci teg ñeenti rakka naafila. Léegi nag bi mu jullee ñaari, mu jekki-jekki ay tànkam mel lu laxasoo, mu àgg suuf, nga xam ne dafa toog ab diir doog a mën a daanaka jóg. Muy laaj ba xam loolu lu mu doon. Nee na ba mu demee ci benn médecin, ginnaaw ba mu dogee, kooku da ne ko loolu sukkar su wàcc mën na ko def. Te ñu ne ko te moom saa bu defee analyse ñaar dañ naan ko li nga soxla ci sukkar amuloo ko. Waaw, loolu li ko kooku wax dëgg la, sukkar su wàcc dana ko def, ndax sukkar ci doomu aadama, saa boo lekkee sukkar, sukkar si dafay nekk ci sa biir deret, sa deret xay bu reesee, sa deret da koy xayma, yaram da koy xayma, xool li nga soxla mu bàyyi ko ci deret ji muy circuler. Li nga xam ne dafa ëpp, nga xam ne soxla woo ko, bu dee ko amul jabet, loola da koy denc ca rees wa, muy foie bi. Soo demee ba nga xam ne léegi soxla nga suukar si, am na leneen lu koy jëlewaat ci res wa, delloosiwaat ko ci deret ji. Loolu moo tax ñuy fàttali mbokk yëpp sax ne li ñu santaane ci xëdd lii rek wane na ko, ndax boo xëddee yaa ngi yokk sa bopp réserve suukar, yaa ngi dencal sa bopp suukar soo xam ne soo demee ba romb tisbaar ba commencé xiif, ba sa suukar commencé wàcc, sa deret daf koy, sa yaram daf koy jëlewaat ci biir res wa, dellusiwaat ci deret ji, nga amaat jàmm. Kon suukar si mën naa wàcc, mu waral nit ki def noonu. Waaye itam nit ki bu fekkee ne dafay julli ay julli yu tegaloo, bu Yàlla dogalee muy koo xam ne tension dafa xaw a suufe, mën na def li ñuy wax hypotension orthostatique, maanaam sëgg ko siggi boobu léeg-léeg nga jékki-jékki ne bërit jug taxaw, mën na waral léeg-léeg sa tension cëppeelu. Comme tey misaal masalan mu nekkoon 10, nga jékki-jékki ne bërit wàcc 9, wàcc bu gaaw boobu mu wàcc nag mën na waral léeg nit ki xaw a mel ne lu xaw a miir, xaw a jaxasoo, daal di daanu wala mu wàcc. Mën na waral sax léeg-léeg nit ki daanu. Ñi seen tension suufee sax ma yokkaat ko ci, mën nañu xëy suba teel tëdd nelaw nelaw lu yàgg, tension bi wàcc ba suufee. Boo jékki-jékki ne bërit jug taxaw rek, tension mën naa cëppeelu ba nit ki sax mën naa miir daanu. Kon ñaar yëpp mën na ko def. Bu dee nag sukkar nag, ñu ne la ñu analyse la ne la yow li nga am ci sukkar doyut, loolu yaakaar naa ko ka lay jox résultat bu dafa jum, ndax nit ki mënut a ñàkk am li mu soxla ci sukkar. Sukkar des koy xayma, ñi ngi ne dafa nekk diggante 0,7 ba 100 ba 1,10, maanaam ba ma dindee virgule mooy 70 ba 110. Kon nag nit ki mën na def analyse am 80, kii mën na def analyse am 90, kii def analyse am 70, waaye ñoom ñëpp seen sukkar normal na. Xëy na bi ñu gisee ci yow 70 dañ naan li nga am dafa néew, waaye nag tekkiwul ne da ngaa manqué suukar, ndax kenn du manqué suukar. Kii manqué suukar ñaar rek la ma doon, mooy ki jabet suukaram wàcc ba suufe, wala ku mel ne tey jii comme noonu woor woor gu xaw a yàgg ba xiif, sa suukar wàcc, mën na wàcc ba romb fu normal. Su boobaa nit ki dafay xaw a mel ne ku jabet, suukaram day wàcc àgg foo xam ne jaaduwul. Loolu dana am, waaye loolu nit ki bu naanee suukar képp mu daa delluwaat fa mu nekkoon. Kon suukar risque ko manqué noonu. Mbokk mi laaj ne ci wàllu itam karaté, maanaam sport arts martiaux, tàngoor bi nga xam ne booy def arts martiaux dem di def ay mouvement, def mouvement ba sa yaram tàng jër bay ñàq, loolu wàññiwul nit ki dara. Dafa def ne ki def arts martiaux war na dal ak ndox di naan. Moo tax boo gisee sportif yi toujours dañuy dal ak ndox. Ba ci footballeur yu mag yi da ngay gis buñ léeg-léeg bu kenn gaañoo daanu ni arbitre bi arrêté match bi wala yooyu, kenn ñu daal daw ca touche ba ak butéel ndox yi ko nekk di naan. Manqué ndox boobu képp. Donc ki def arts martiaux am na fa bu fa àggee war na léeg-léeg quand même dolliwaat boppam ndox, ndax su yàggee mën na manqué ndox, te manqué ndox boobu moom même su fekkee wàccewul tension bi tam mën na ko indi ay jafe-jafe. Baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum sëñ Xaban, maa ngi lay nuyu bu baax. Am na mbokk mu doon laaj ci wàllu tension bi nga xam ne day wàcc, moom la wax tension bu baissé. Loolu xëy na jotuñ cee insister ci biir waxtaan wi. Loolu la ñuy wax hypotension, ndax dañ naan hypertension mooy tension bi yéeg, am hypotension mooy tension bi wàcc. Soo gisee soriwuñ ci mooy dañoo musul gis kenn koo xam ne nii dafa ñëw hôpital ak yenn coono yi, wala ñu ne dafa faatu ndax tension buy wàcc la yoroon. Tension buy wàcc du lu am solo, dafay sonal nit ki rek ci lenn.
Mooy mën na koy miirloo wala mu néewloo ko doole. Ki nga xam ne dafa am tension buy wàcc, li koy waral li ci ëpp mooy ñàkk ay nelaw. Bu fekkee nit ki dafa toll jamono yoo xam ne daanaka ay nelawam doyut, mu nekk ci ay jafe-jafe, ay xalaat, wala daal mënta nelaw nelaw yu doy, kooku mën na di am léeg-léeg tension buy wàcc ba suufe. Am na ñoo xam ne tam bu ñu voyagé voyage bu gudd, comme dugg ci avion dem fu sori wala dugg ci oto muy daw lu bari, voyage bu gudd boobu mën na waral ci ñoom tension buy wàcc. Kon tension wàcc li ci ëpp coono rek moo koy teg nit ki. Kon faj ba ci gën a simple mooy noppalu, boo dalloo rek mu daal di dellu fa mu nekkoon. Mbokk moom mi ngi wax ne kon daam ku ne ko tension bi wàcc, kon li koy faj mooy def li nga xam ne tension bu yéeg da koy bañ. Déedéet, loolu day njuumte la, ndax nit mën naa am yaram bari graisse, bari cholestérol ba noppi am tension buy wàcc. Loolu bind lay doon ci nit ki. Te itam ñu bàyyi xel exemple bi ma joxe woon ci forage bi ak tiwoy ndox. Wax naa ci ne tiwo ndox bi lu mu gën a yaatu sa tension gën a néew. Ki xëy tiwo ndoxam dafa sew, pression bi day yokk, comme ni mu expliqué woon ne tension mooy pression. Kon bu Yàlla dogaloon tey ji nit ki ci boppam, ci misaal moomu forage bi muy pompe ndànk lay pompe, tiwoy ndox yi dafa yaatu, kon boo jëlee pression ba ci biir dafay néew. Ndax pression boobu néew kon dem jëm di jëli maanaam yu salteeg yu niin di ko dugal ci biir ndox ma dana jaadu ngir mu yéeg? Déedéet. Kon yaakaar naa bàyyi ndox moom di jàll mu sell, te yooyu mel na mu mel, forage ba di dox na muy doxee ndànk ndànk ndànk, nit ki fexe ba mën caa jaruñ, yaakaar naa mooy gën dem di yokk loo xam day yokk forage bi vitesse wala muy salte ndox ma ci biir ngir mu gën a diis ngir yokk pression bi. Kon loolu du ko jar. Tension itam noonu la mel. Di lekk loo xam ne ni day yokk sa tension ba ëllëg mu taqal say sidditu deret, mën na waral nit ki amoon tension bu suufe xëy xëy dugg ci tension bu yéeg, te su boobaa day tension lu mu yéeg lu mu néew néew mën na ko lor. Kooku moom du àgg sax ci ay 24 ak ay 10 ak ay 20 yooyu. Ñaare ku tension di wàcc, su defee lu jaaduwul ba tension bi yéeg ba àgg 12 13 képp mu commencé am jafe-jafe. Fi nit ku normal nekk moom bu fa àggee daal di commencé am jafe-jafe, te loolu su tasewut ak médecin bu farlu mën na ko nattal jàppe ne tension dafa normal, fekk dafa yéeg ndax moom tension dafa suufe woon. Kon daal loolu li koy faj lu yomb la, mooy dallu nelaw bu baax. Soo ko defee rek sa tension mën naa normal, waaye jël nag di lekk ay yàpp wu diis ak ay lekk lu bari lu nii nag yu mel noonu, déedéet. Wàllu yàpp guddi nag moom bari na lu ñu koy wax lool, waaye xamal ne li yéegal tension lépp moom soxlawul guddi soxlawul bëccëg. Dafa def ne boo lekkee lu diis guddi, li ciy toppaat mooy tëdd nelaw, ndax biir moom bu feesee nelaw rek ngay bëgg a def. Tëdd gu yàgg googu nit ki tëdd di nelaw nag moo tax léeg-léeg mooy am jafe-jafe ci guddi gi. Loolu moo waral ñi naan lekk yàpp guddi baaxul ak yu mel noonu, ndax bëccëg gi ñaari boo lekkee da nga nekk ci activité dem ak dikk. Loolu rek moo leen wutale. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf sëñ Xaabaan. Am na mbokk muy laaj ci wàll ki nga xam ne tension dafa yéeg ak a wàcc, nu mu war a def? Waaw, koo xam ne tension di yéeg ak a wàcc nag, li ci gën a jaadu mooy mu dem seeti médecin mu consulter ko, ndax ñàkkul lu nekk ci suuf lu mu xamut. Ndax tension warut a nekk rek bu léeg-léeg mu yéeg ba ca kaw, léeg-léeg mu wàcc ba suufee, déedéet. Yéeg wàcc nag nit mën na ko jaakaar fekk sax demul noonu, ndax natt sa tension mu nekk 11 tey, nga toogaat ci suba sa gannaaw suba natt mu nekk 12, tekkiwul ni day yéeg ak wàcc. Tension dañu naan la dafa nekk diggante nangam ak nangam, maanaam ñaari chiffre la. Bu njëkk bi muy tension artérielle systolique, dañ ne warta ëpp 14, warta yées 9. Kon boo nekkee diggante 9 ak 14, fu mu fi mën a toll boo ko nattee rek baax na, doo ja bëri sul jàppee ne dafa yéeg ko wàcc. Loolu da nga natt tey mu nekk 11, suba nga natt mu nekk 13, loolu tam bu bëri sul jàppee ne dafa yéeg ko wàcc. Bu fekkee nag ki nga xam ne nag tey ci tension dafa suufee, nga xam ne moom ay 10 la am, ay 9, ay 10 11, 10 11 la am, kooku bu fekkee dafa jékki-jékki toog di bëri jug taxaw, tension mën naa cëppeelu wàcc ba 9 ba 8 ba miir loo ko daaneel ko. Kooku moom mën na saa jàppe ne kon tension dafa yéeg ko wàcc. Waaye yéeg wàcc googu la ko waral mooy mbirum li ñuy wax posture la, to nekkin toogin la, maanaam nam jékki-jékki ne bëri toog lu yàgg, toog yàgg ci suuf, toog yàgg ci suuf ba mu yàgg, comme nga toog ci suuf di jàng di jàng di jàng yàgg, jékki-jékki ne bëri jug taxaw. Loolu yaakaar naa ñëpp seetlu nañ ne ku ko def sax léeg-léeg da ngay nar a miir daanu, ndax sa tension mooy jékki-jékki cëppeelu. Waaye bu fekkee nag day koo xam ne tension day jékki-jékki yéeg ba 17, toog ay fan mu jékki-jékki nattaat mu wàcc 9 wala 10, Kooku war naa seeti médecin mu xoolal ko ba xam lu mu doon, mu xoolal ko ba xam lu mu doon. Am na ñoo xam ne tamit dañoo am tension buy yéeg, soo leen nee sa tension yéeg na, ñu daal di tiit jóge ci nag, daal di bàyyi lekk, bàyyi xorom, bàyyi diwlin, bàyyi lépp. Dégg nga, foo ñu leen fekk ña ngay waaxu di nal nal di daw, daal di def positif boo xam ne yéeme na. Buñ demee ba nga xam ne wàcc na ba suufee ba normal, boo leen nee sa tension bi normal la, ñu daal teg garab yaag lañ doon def lépp fële, daal delluwaat ci lañ nekkoon, jàppe ni wér na. Wala ñu dem ci kenn mu jox leen ay garab, ni leen garab day faj tension, da koy wéral, te garab gi wéral tension moom ñun xamuñu ko, loolu amul. Kon kooku mën na waral léeg-léeg mu natt tension mu yéeg mu kawe, léeg-léeg mu natt mu wàcc mu ëpp. Waaye kooku kon la ca xew mooy comportement am la, na muy defee, na muy doxee moo waral tension boobu bañ a normal. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf sëñ Xabaan. Am na mbokk mu doon laaj ci wàllu jigéen gi nga xam ne dafa tollu diggante wala muy wasin. Dégg nga, kooku day nekk ci coono. Mu ne kon lu ñu mën a seetee tension par rapport ak ni ma waxee woon, nga xam ne dama ne ku bëgg a seet tension dafa am ay conditions. Mooy nit ki warta sonn, dañ ko war a seet suba teel, warta am benn stress, warta naan café wala lépp loo xam ne day def li ñuy wax excitant. Mu ne kon loolu mën a nekk. Maanaam li ma ci jublu mooy seet boobu may wax mooy seet ngir xool nit ki ndax day nitu tension wala déet lañ ci jublu. Nit ki nga xam ne naan ko yow nitu tension nga, maanaam yow da nga am feebaru tension, nga xam ne ki am feebaru tension bañ diagnostiqué ko ne yow da nga am feebaru tension, dafa war a naan garabu tension ngir dundam. Kooku laa ne waris na koo seet ci condition yooyu. Moo tax loolu ñaare ñi nga xam ne ñoo natt seen tension mu jóg la ñuy, buñ bëggee xam ndax dafa am lu feebar bu waral tension bi yéeg wala day nit koo xam ne dafa am feebaru tension ci boppam, kooku la ñuy seete noonu. Nga xam ne dañ ko war a seet suba teel, wax def yii ma waxoon, dallu bu baax, nga def ko benn yoon, toogaat weer defaat ko, toogaat weer defaat ko. Kooku ndax loolu dañ ci jublu mooy am ci lu wóor ni kii feebaram feebaru tension la. Nga xam ndax kooku boo xasee ba ne ko da nga am feebaru tension, daanaka tëj nga ko kaso, ndax ngir dundam day naan garabu tension, poosam du ko fekki, te itam biiram du ko fekki, ndax fu mu toll mi ngi naan garab. Loolu moo waral loolu. Waaye ki nga xam ne nag tey jii dafa ñëw nekk jigéen buy matu, kooku da ngay natt tension xool. Su am na fa bu fa àggee doon ne ko yow da nga am feebaru tension, déedéet, da ngay xam ne tension bi amu bi wala mat bi moo ko waral. Bu fekkee dafa suufee, mën nga jàpp ne ba àgg fenn, mën nga jàpp ne ma ngi naaj ci biiram, gaañu na. Bu fekkee day yéeg, mën nga jàpp ne suñ deful ndànk mën a àgg ci di crise, li ñuy wax éclampsie. Kon kooku bu boobaa dañ ci def ay traitement. Kon tension mees na ko jël ci waxtu wu ne, mees na ko jaar ni ma ko waxee woon, mees naa tëdd sa diggu lal seet ko, mees naa jaar ci pharmacie nattal la. Waaye nag li ñu war a def mooy ci condition yooyu ñu nattal la ko daal lay jox garabu tension, déedéet. Dañ ko war a teg ci condition yi ma waxoon. Bu fekkee dañ laa war a jox garabu tension si ngiru dund, waaye natt benn yoon mu yéeg rek nga daal ne dafa am tension, loolu la moo tax ma wax loolu. Loolu moo mooy li nga xam ne moo jaadu. Jërë ngeen jëf. Bu dee nag tension jigéen bu jigéen wérul dafay danger, ndax loolu li koy indi ñaare mooy doom ji fu mu tëdd dafay xaw a képp ay sidditu deretam di yéegal tension, te loolu mën na waral soxna si dem bay crise, mën na indi ci moom tànk yu neewi ak di gaaw a xeex, mën na indi ci moom itam bu amee doom ba noppi jóge ci sax xel ma dem. Gis nañ ko jigéen ñu ndaw ñu bari ñoo xam ne ni seen xel ci lañ jógee tëlbati ba faw ginnaaw ba ñu amee doom, ñu naan meret bi moo yéeg ci bopp bi ak yooyu, loolu maam yi daan wax. Waaye li ko waraloon mooy tension moo daan yéeg ba ëpp àgg foo xam ne day yàq bopp ba. Xam naa maam yi li ñu gisoon mooy peut-être lu mel ne ay AVC yooyu moo tax ñu doon wax naan meret bi moo yéeg ci bopp bi. Kon loolu tam nañ ko bàyyi xel, lu jara traité la, ndax suñ ko teelul faj rek soxna si mën na cee jógee ngir dundam tàggali ko ba mu xelam. Bu fekkee bakkanam fekke ne ko, ndax éclampsie crise boobu jigéen ñu ndaw ñuy def, jigéen gi nga xam ne dafa teel a am borom kër ay 15 ans ba 18 ans, diggante boobu mën naa def li ñuy wax éclampsie. Jigéen gi nga xam ne dafa yéex a am borom kër itam dem ba am 35 ans doog a ëmb, kooku itam mën naa def loolu ñuy wax crise d'éclampsie. Ñaar yëpp ci nekk mën na crise loo soxna si ba suñ ko gaaw a defal réanimation mën na ko yóbbu àllaaxira, waaye itam mën na caa jógee tëlbati ba faaw. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf sëñ Xaabaan. Am na mbokk mu doon laaj mu ne ndax ñi nga xam ne ñoom tension ñu tere leen xorom guddi dañ koy continuer ba faaw, wala dana am jamono yoo xam ne dañ leen tere, dañ leen wax ñu mën koo lekk? Waa xam nga sax xorom moom dëgg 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 ku xam tension doo ko tere. Man bokk naa personnellement ci médecin yi nga xam ne duñ tere nit ki xorom. Dañ lay wax nga wàññi, wàññil lañ lay wax, ndax mboolem lépp lu ñuy jëfandikoo dafa amal njëriñ doomu aadama lépp. Donc tey jii bu ma jëlee lu mel ne cholestérol bii ñuy wax rek, bokk na ci li tax nit mën a am doom.
Maanaam ci góor. Loolu nag lu compliqué la, yaakaar naa jëluñ ci sori, ndax dafa bokk ci fabriqué li nga xam ne mooy tax nit ki mën am doom. Waaye cholestérol mëne su koo ñàkk, ndax su amul ci yàpp weeg yooyu, am ci dëwlin yi, am ci yeneen xeeti lekk yi nga xam ne mu ngi jógee ci gàncax gi. Kon nit du ko ñàkk. Kon lu mënta ñàkk ci nit lépp nit da ko soxla, muy sukkar, muy xorom, muy dëwlin, lépp nit da ko soxla. Waaye nag li ñuy wax nit ki mooy nga wàññi. Kon ki nga xam ne dafa am tension, am na fa bu fa tollee dañ koy wax wàññil xorom si, ndax xorom dafa bokk ci liy téye ndox ci biir deret doomu aadama, bokk ci li nga xam ne day yéegal tension. Kon su ko wàññee tension mën naa wàcc. Bu fekkee ñi nga xam ne tam seen tànk dafay neew yi, ñi naan dañoo xorom, ñi naan tension, xam nga tension moom baatu tubaab la, donc maam yi xamuñu ko woon. Li maam yi daan wooyee xorom mooy tension rek, ndax xorom ci médecine amul. Nit ku dem ba li ñuy wax hypernatrémie, sa joom yéeg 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 ba àgg ba naan nit ki dafa xorom, loolu suñ ko gisee ci médecine, nga xam ne dañ naan kii xorom si nekk ci yaram daa ëpp, dafay nekk nit koo xam ne am na feebar. Feebar boobu léeg-léeg ñu am yenn feebaru yu leen di wàcculoo wala feebaru biir bu ñu war a opérer wala yu mel noonu, mën nañ ko am, lu ñuy wax hypernatrémie, te loolu yomb corriger la. Kon xorom ci boppam ñun ci wàllu médecine amul. Nit ki nag bu tension bi yéegee, bu dee jigéen wérul, li ma ko waxee woon, tension bi mën a ànd ak tànk yu néew yi, ndax la mu ëmb moo tànc siditi deretam. Tànc gam ko tànc nag mooy waral tension di yéeg, di néewi aw yaramam, di néewi ay surtout ay tànkam. Kon suñu traité tension ba, te traitement bu ci gën a gaaw mooy moo tàqali kook la mu yor. Waaye nag comme day ëmb bu normal, des ko arrêté, des koy defal garabu tension yu koy wàccee ba am doom jot, su doom ji juddoo rek mu am jàmm. Bu fekkee ni itam doom ji na tension bi àgg na fenn fi, boobaa dañu obligé opérer ko ngir yolomal biir ba, ngir tension bi mën a teel a wàcc bala muy àgg ci di crise. Kon noonu la demee. Tere yi tere yëpp daal as ndiggante la rek soo xam ne soo dikki respecté traitement am, dégg nga, góorgóorlu ci di tàggat yaramam, bañ a toog benn place rek, di dox, di ñaq, xool ba daal di commencé dox dox bu normal, bañ a ëppalati, nii naa yi nekkoon ci biir deretam wàññeeku. Su boobaa kon lañ ko doon teelu ci bari mën nañ ko wax ne ko léegi mën nga ko lekk. Ndax lañ bàyyi xel juróom yooyu ma waxoon ci wàllu tension, mooy pompe bi nga xam ne mooy pompe deret ji, mën nga faa liggéey ngir mu bañ a ëppal, mooy di sport ba xol bi am doole. Sa siddiitu deret mën ngaa fexe ba mu gën a yaatu, mooy fexe ba ko doon saltel mën ko fat, yooyu nga tàggoog moom. Deret ji mën ngaa fexe ba bañ a diis, mooy dinaa ndox lu bari, mooy tundi ko naaj weeg yooyu, ba boole koog itam lépp loo xam ne dafay chargé deret ji ci ay saleté nga moytundi ko, mooy graisse yi yeeg xorom si yeeg yu mel noonu. Bu fekkee àgg na fenn fi itam jox la garab buy régler yooyu yëpp, boobaa buñ ko defee war na mën na waral nit ki ñu ne ko léegi lekkal loo bëgg te naan say garab. Waaw sëñ Xaban, maa ngi nuyoo sëñ Xaban. Am na mbokk moo doon laaj ne moom suy julli ci biir mbooloo léeg-léeg day jekk-jekk rek daanu, muy laaj ba xam tension buy yéeg la wala buy wàcc. Mën naa bañ a doon tension, mën naa bañ a doon buy yéeg, mën naa bañ a doon buy wàcc. Dafa am bu dee nit koo xam ne dafa amoon tey ji li ñuy wax feebaru drépanocytose, kooku manqué oxygène da koy yomb yomb goo xam ne nii boo nekkee ci biir mbooloo mën na ko daaneel, muy ci biir jàkka, muy ci biir oto buñ tëj weer ya, muy ci néegu boppam sax boo xam ne ñoo tëj fenêtre tëj lépp taal cuuraay, loolu bu oxygène bi manqué mën na ko daaneel, mën na ko xamloo. Kon mën na nekk lu ñu bare bari daanu ci biir jumaa yi ak yu mel noonu, li ci ëpp ci cas yu mel noonu lay doon. Seen yaram dafay fàtt ñu manqué oxygène. Même bu nit ki amul drépano, am na ñoo xam ne nii seen manqué oxygène lu mu néew néew daf leen di sonal ba léeg-léeg nit nekk ci jàkk wala yu jékki-jékki julli rek daanu. Mën na nekk itam nag tension boo xam ne nii dafa nit ki amoon tension bu suufee, sa gëg sigi bi muy def mu jékki-jékki ne bëreet bett ko ak manqué oxygène bi, tension mu cëppeelu mu daanu, loolu yëpp mën na ko def. Mën na nekk itam nit ki lu mel ne àjjuma yàkkamte dem julli ji, te comme suñu jamono ji léegi soxna yi dañuy xaw a naajal añ bi, mu yàkkamte bàyyi fa añ ba dem ca jumaa ja, fekk xiif na, yàgg muy yàgg ci toogaay ba ak xóot ba ak yëpp ba julli, mën na waral léeg nit ki itam daanu ci biir jumaa ji, fekk lu mel noonu dafa xiif, xiif ba moo àgg foo xam ne suukaram dafa wàcc. Kon yooyu yëpp mën na koo indi, ndax suukar su wàccee booleeg foo xam ne oxygène bi doyut, kooku daanu fa day gën a yomb. Jërë ngeen jëf. Waaw jërëjëf sëñ Xaban. Mbokk mooma doon laaj ci wàllu café ak tension.
Mooy dafa gis ñu bari bu ñu amee tension ñu tere café, tam am médecin yoo xam ne dañ ne tension amul lu muy yokk ci café amul lu muy yokk ci tension wala mu di ko ci wàññi. Waaye loolu day dikk ci li ma waxoon sànq, maanaam nangam bu ko lekkati moom man xawma ko ci médecine, wàññil laa gën a xam, surtout ci mbirum tension. Comme ni naan bu lekk xorom wala bul naan café, loolu jaakaar naa jaaduwut. Ndax nit ki bu fekkee ne lu mat 30 at wala 40 at mi ngi naan café, nga xëy xëy tere ko ko, danga ko andil yeneen jafe-jafe yoo xam ne yooyu sax mën na yokk tension. Ndax nit koo xam ne bu naanul café boppam metti, nga xëy tere ko café, kooku yaakaar naa lay metti boppam, yaa ngi gën a yéegal tension sax boo tuut. Kon la ci jaadu mooy dañ naan la na nga naan lu yem, boo ko mënta ñàkk naan de ko ndékkee jël ci lu yem. Waaye comme ñun ni ñuy naane café nga xam ne day mel ne dañ ci barkeeluwaale, ba ñenn ñi dañ ci xër xër ba jàppee ne lu ñu gën a naan café dañuy gën a am barke bi, loolu lañ ciy bañ. Nga gis koo xam ne teg café rek mel na ku koy concours, xel kaas ba mu fees naan, xel kaas naan, di ko naan, bu xëyee naan, su takkusaani mu naan, su añee ba noppi naan, su reeree ba noppi naan. Loolu moo tax ñuy wax. Waaye nag di ko naan na nga ko war a naan it tamit lu jaadu te nga am tension, loolu wàññiwul dara. Ndax li ëpp solo ci tension mooy moytandiku yi ñu lay tere, ci nga xam ne dalay maanaam tëdd rek benn place mu di gën a jël yaram, bañ a ñaq, ak di lekk lu niin saw yaram di gën a chargé, di gën a am graisse, di gën a am cholestérol, ak bañ a naan say garab, ak itam bañ a def benn activité, doo dox, doo def dara. Loolu moo gën a garaaw yi nga xam ne moo la ñuy wax ay lekk xorom ak ay naan café. Ndax muy xorom, muy café, muy sukkar, lu mu ci mën a doon su duggee ci yaram, am na yaram yi fu mu koy jaarale ba mën koo wàññi dindi ko. Kon bu ëppee rek lañ ciy ragal mu indi jafe-jafe. Café nag dafa bokk ci li ñuy wax ay excitant, muy café, muy ataaya, yooyu ba ak bisaab yëpp ay excitant la. Excitant yooyu nag bu fekkee da nga ko jël, maanaam loo xam ne day yee yuur, dafa mën na tax say nelaw manqué. Lépp lu yee yuur itam daf koy liggéeyloo, ndax yuur ni ko suñu borom bindee dafa war a moom boppam, am indépendance, nga xam ne yow dalay guider ngay liggéey, ngay def li nga bëgg a def. Am waxtu woo xam ne bu sonnee nag dana la bàyyi ma ak sama bopp, dama bëgg a dallu, nga daal di gëmmentu tëdd nelaw. Bu fekkee ne waxtu woowu nga xam ne dafa jël décision boobu, da nga koo xañ décision boobee, ndax dangaa naan luy tax moom du mën a jël décision bi, muy ay café yu mel noonu, su boobaa dalay topp ci la nga bëgg, waaye moom maa ngay lor boppam. Loolu moo tax ñi tere yu mel noonu. Waaye nekkul ne café gi rek ci saa si wala ataaya ji naan ko dafay yéegal sa tension, déedéet, dafa am noo ko war a naane mu bañ a ëpp. Di doomu aadama daal équilibre la, lépp lu ëpp rek day tuuru. Asalaamaaleykum sëñ Xabaan, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, mbokk mi daf ma andil benn texte bu xaw a gudd di ci wax ku wax ne dafa am benn professeur chinois bu ne nit ki su amee AVC na nga ko tëral, jël puso, jël fukki baram yëpp nga jam ko, bàyyi ko muy nàcc. Mu ne loolu suñ ko defee dana tax ki am AVC mu yeewu ci saasi, moo gën, moo koy mën a sauver, ndax suñu xaaree mu dem ba hôpital diggante bi AVC bi du mën a wér. Waaye lii daal moom dëgg Yàlla du wax ju wér, te xel sax mënu ko nangu. Boo xoolee nit ku am AVC mooy tension dafa yéeg, mu def ñaar, soit bopp bi sidit jëm ci bopp bi toj ci biir bopp ba mu naaj ci biir, wala sidit yi jëm ci biir bopp ba di war a dundal yuur gi fat. Kon nag ñaare su amee lan mooy lan jam nit ki puso ci ay baaraamam muy nàcc, lan la ca mën a wàññi? Ndax li ma ko waxee ci waxtaan wi ñu defoon ci wàllu tension, nit ku am këram sab robinet sab tiwoo toj di sotti, ndax forage ba la muy pompe moo bari. Léegi nga demaat ca biir kër ga bënn ay tiwo, loolu di lu mu ca mën a faj man dana ma jaaxal. Lii daal bokk na ci yi nga xam ne jàpp naa ne mooy yi nga xam ne nit ñi dañ koy bind di ko sànni ci biir internet bi, ndax bëgg rek nit ñi di ko lire ak liiraat di ko partager. Te am na loo xam ne foo xam ne boo fa jaaree da nga am lu ñu la ciy fay, ci lañ lay partager na mu toll. Kon nag loolu dañ ko bàyyi xel te moytundi ko bu baax. Am na ñoo xam ne tam dañuy sànni yu mel noonu, bu nee ba nit ñi dem ba gëm ko, ñu daal di ñëw ubbi seen ab barab, nga xëy benn bis ñu commencé woote ne dañuy faj loolu, fekk loolu la ci jublu. Kon nag lii moom lañu jàpp ne du lu wér. Te itam ñu bàyyi xel ne mbirum faj du rek ku mu neex nekk ci def dara, ndax nit ko am AVC boo ko téyee sa kër mu paralysé tëdd sonn, nga war ko yóbbu hôpital, nga téye ko jël ay posit jam ci baaraam, Ragal naa ne bis bu demee hôpital bu loroo, enquête dana ci am, mënut a ñàkk, te su boobaa ka doon def loola yoon mën naa dal ci kawam, dana ko fitnaal. Kon nañ moytandiku loolu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf sëñ Xabaan. Am na mbokk mu indi ñaari laaj. Mu ne ñi nga xam ne dañuy am naqar wala bànneex jóge fa faatu, ñu ne tension moo leen rey, ndax loolu tension la wala déet? Waaw, loolu tension mën na ko def, ndax nit ki su amee bànneex wala naqar, loolu la ñuy wax émotion, su amee am na réaction mi def ci biir yuram. Mbégte googu wala naqar woowu mën na tax tension bi yéeg, yéeg boo xam ne day àgg fu jéggi dayoo, foo xam ne yaramam waaju ko woon. Ndax nga jékki-jékki sa tension tolloon fenn fi, jékki-jékki yéeg foo xam ne si ngir dund mosoo ko woon a am, loolu mën na faa fekk sidditu deret yu sew mu gaañ ko. Te yem gën a mën a gaañ nag mooy yi nekk ci xol, ndax sidditu xol moom, xol mooy séddale deret, waaye dafa am sidditi boppam yu koy dundal yu sew a sew a sew yoo xam ne moom la artère coronaire. Yooyu mën na jékki-jékki toj, daal di def li ñuy wax infarctus du myocarde, moom la ñuy gën a xam ci crise cardiaque. Donc loolu ñaari mbirum crise cardiaque la, mën na rey nit. Beneen bi mu ne ndax xale dana am tension? Waaw, xale dana am tension. Tension xale bi ko am nag jar na bàyyi xel, ndax li ëpp feebaru roño la, maanaam ci li ñuy wax ay surrénal dafa am ci biir, ci lu mel ne roño, lu mel ne saalu darkese bu nekk ci kawam, ndax roño dafa mel ne sëb lañ koy nirooleel, waaye ca kaw am na lu ne copp tege ca kaw mel ne mbaxana, xaw a niroog saalu darkase, loolu la ñuy wax surrénal. Loolu tam dafa bokk ci régler tension wu nit. Loolu ci xale bu feebaree mën na tax tension di yéeg ba ay 24. Loolu nag su fekkee te lu ñu ko seet mën na rey xale bi. Mën na am itam li ñuy wax néphroblastome, genre cancer buy jàpp roño boo xam ne mën na tax tension di yéeg ba àgg fu jéggi dayo. Loolu xale bu nga xam ne xale bu ndaw la, ñaare mën na yor biir bu rëy rëy boo xam ne boo ko làmbee daj ci lu mel ne ak mbuus aw doñ ci wet ci pegg yi. Loolu feebaru cancer rein bi ñuy wax néphroblastome mën na dal gone, di yéegal tension ba àgg foo xam ne ni jaaduwul. Yooyu yëpp des ko war a opérer, traité ko, sinon mën na rey xale bi. Kon xale bu ndaw itam mën na am tension, waaye saa bu amee rek am na feebar bu nekk ci suuf, waaye bokkul ak feebaru tension bi dal mag bi ñuy wax hypertension artérielle essentielle, nga xam ne daf koy dal nii te nekkul ne dafa am feebar bu làqatu ci ginnaaw, waaye ci xol ba na muy doxee la ak ay sidditu deretam ak yu mel noonu. Waaye bu dee gone moom toujours am na feebar bu nekk ci suuf. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum sëñ Xaabaan. Am na mbokk mi laaj mu ne di dem wanag ginnaaw kër di génnee air bu bari, loolu mooy saafara si, ndax moom dafa seetlu ne bu lekkee lu niin lu bari wala mu lekk lu mel ne ay pat da koy def. Waa bari waa na lool ñuy am air di ko jiiñ dara, waaye loolu li ci ëpp lu ñu takk seen xel la. Waaye daal air bu bari moom li koy joxe leen rek la wala ñaar, mooy seere ak la ngay lekk di ñam mu am ngelaw. Ndax bépp lekk boo xam ne dafa jóge ci nen, ay nen ci boppam dafa am ngelaw, donc soo ko lekkee mën na yokk air. Lépp luy pat, suñuy wax pat nag, lépp luy farine rek, spaghetti, macaroni, mburu, beignet, yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne yokk ngelaw. Am na yenn légumes yu mel ne supame itam dafa yokk ngelaw. Bu loolu jàllee itam, bu lekk yooyu jàllee, lépp loo ba ci biir lekk yooyu itam mën naa ci yokk sax lépp loo xam dafa forox, nit yeeg, géej yeeg, yéet yeeg, lépp loo xam daal dafa forox dafay yokk ngelaw. Ndax géej ak yéet yu forox yooyu daanaka lu dee lu yàgg la, mu ne su ko tuddee medd ci wàllu dagan ak ñàkk dagan, waaye bu ñu doon xool ci yàlla ci yàggaayu ba mu deeg léegi, mais sa jàpp ni medd la. Bu fekkee nag ne nit ki dafay seere, yàgg gi mu yàgg ci biiram dugub ji mooy waral muy am air. Te loolu pour xam ko day mel ne ak jur gu dee nga sànni ko ci àll bi, soo toogee ay fan boo dikkee da ngay fekk mu néew yi ba toll noo xam ne da lay jaaxal, fees dell ak air. Ginnaaw nag li ñuy lekk ci jur lay jóge, bu yàggee ci biir bi foofu mel ne kaso ci moom, mën na waral itam moom itam mu jur fa air bu bare bare ba mu gonflé. Kon daal ku bëgg a tàqalikoog loolu, li ngay def mooy xool bu baax li ngay lekk, li nga gis ne yow ci sa bopp boo ko lekkee mu jox la air nga bàyyi ko, soo ko mënta bàyyi nga wàññi ko loo man. Di naan ndox lu bare bare bari, fexe ba doo manqué ndox, ndax manqué ndox soo ko defee rek mën nga bañ a manqué ndox ci saw yaram, waaye mën nga ko manqué ci sa biir boutique. Su boutique gi manqué ndox nag, loolu mën na waral seere yomb la, dem àll xaw a yeex ci yow. Loolu mën na waral nag nit ki nag di bari air lool. Waaye xam ne air boobu di bari ci nit ki léeg-léeg itam bu weesoo sonal ko noonu rek, amul benn jeexital ci wér-gu-yaram, du ko def dara. Jërë ngeen jëf.
Docteur Ousmane Gueye ci waxtaan bi ci wàllu tension. Tey nag dimanche Mooy journée bi nga xam ne àdduna bi yëpp dañ ko jagleel wàllu tension. Comme ni ko waxee rek, tension moom dafa nekk loo xam ne liñ naan li ci ëpp maladie chronique la. Xëy na am na tension yu wér yoo xam da laa dab, am lu ko indi, loolu bu wéree mu dañ. Mais li ci ëpp ci tension yi, comme dafa nekk maladie chronique, da ngay jàng nooy dundee ak sa feebar. Li muy bañ nga koy moytu, garab yi ñu la jox nga koy respecté, rendez-vous bu jotee nga dem, bilan buñ la defloo nga def ca kémt lay kàttan di ko respecté. Boo koy def rek di nga mën a maîtriser tension bi. Ndax kat ñàkk a fokk tension erreur bu mag la. Ndax damay faral di wax ni nekkul ni boo feebaree da ngay faatu, ndax nit ku wér dara jot ko dina faatu, xale dina faatu, mag dina faatu, ku feebar dina faatu, ku feebarul dina faatu. Donc faatu nekkul ci loolu, ab bu jot la. Mais maladie yi chronique yi mel ni ay tension ak i diabète dafa nekkul loo xam ni da ngay toog lu ñëw rek yóbbaale, lu ñu wax rek nga topp ca, te ba nga ba respecté lañ lay dénk. Looy dugg day fekk nga xam ko bu baax, xam conséquences yi. Négliger feebar bi nag mooy jël bombe bokk ko di dem ak moom, saa yu éclaté doo ko xam. Te li bon ci tension mooy daf lay yàq, mën na laa bañ a rey mais mu yàq la, ñu lay yëkkatee ko tëral, bul xam ay semaine, ay weer, ay at, te fay mujj ak yow tamit mooy loolu. Donc kon nag yàqu ko nga war a bañ, bañ ko pour sa bopp, bañ ko pour sa njaboot, ndax amul sutura. Te li la koy tax nga moytu ko nag mooy respecter sa tension, la mu war a yow, la mu war yépp nga def ko. Bañ fi nekk dégg naa tailleur ba nee na ndoxum lii boo ko booleeg lii, wala kii boo ko defee, boo ko naanee, boo ko laajee, boo doon laaj kan moo ko wax, fekk benn tailleur au lieu mu toppatoo ay ñawam, ma nga dégg ñu naan ko nii rek, moom tam muy jàllale te du xalaat sax ni mi ngi lor ay nit. Nit fortaatu dafa baaxul, ak loo dégg rek topp ko. Da ngay topp li nga xam ni ka la koy digal daf koy jàng, xam conséquences yi, te bu boo jaaxlee foofu nga nar a jëm. Donc yooyu moo ëpp solo ñu topp ay ñi nga xam ne dañuy wax rek, te li ñuy wax li ci ëpp teguñu ko fenn. Waaw, tension nag ku ko négliger, képp ku ko négliger di nga toog benn bis nga regret ci ko. Naan booy naan garab tension bi dootu la bàyyeeg. Waaw, bis bu nekk nga lekk du, te boo lekkul xiif, te boo xiifee boo lekkul bu yàggee nga faatu. Kon kay yaa ngi koy def bis bu nekk te doo ci tàyyi, muy lekk muy naan. Waaw, kon nag jëli garab kay waroo ci tàyyi, def ko lekk ak naan rek boo buggee jàmm. Yal na da Yàlla dolli sutura.